Yoneen yaa fi gën ci yoneen yaa fi mën.
Aca 97.8, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si loo ne? Allo, allo. Nee na fes ni mes ni menteng Top FM Dakar daal di des di kàttal si 88 628 72 62.
Ni doomi Abdalaay, ñun dañu ko gëm ngir yërmandeem, yoneen yaa fi gën bilaay. Ne bàyyi Roxaya, ñun dañu ko gëm ngir yërmandeem, yoneen yaa fi gën bilaay. Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaaxam, te noo jéem a roy ci yoneen bee.
Merci beaucoup Xaali, maa ngi lay kontaane, nuyul ma gu baax a baax maam góor.
Mu may la, ku ko mës Baal la.
Ndeysaan Séri Khady. Wante orom lum séri béggee, maa ngi lay béggee, merci beaucoup.
Ci yoneen.
Aca 88 628 72 62.
Yoneen ba dawul dafa dawloo jirim la baay, teel naa feeñ, teel naa réer, yoneen ba dem na.
Aca 97.8, salaamaaleykum.
Jettino.
Oui, Ousseynou Sarr.
Ousseynou Sarr la.
Ousseynou, naka waar?
Maa lay bëgg de.
Naka su suba, Ousseynou?
Waaw, mu ngi sant.
Mbaa mu ngi baax jamono ji?
Waaw, mu ngi baax de.
Ah kon Ousseynou, alhamdulilah.
Waaw, li ngay doxal neex na.
Merci beaucoup waay Ousseynou Sarr.
Waaw, ñu ngi lay bëgg de.
Dégg loolu, walaay fii la ëppee Ousseynou.
Waaw, bëgg gaa yëpp daal.
Aca xuusal jàll.
Ñoom Abdoulaye.
Abdoulaye.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Ngañ Thiaw borom Yaraax.
Ngañ borom Yaraax, d'accord. Acca moom nee na fees ni mees ni menteng Top FM Dakar daal di des na keneen dikkaat si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Merci beaucoup Ousseynou Sarr, maa nga lay kontaane jamono ji mu ngi Moldis di bàyyi xel Top FM Dakar, nee na bégg na ngañ déggalooy yaa leen gën, waaw waaw.
Waaye ba ñu ko gëmee loole yàgg na loole.
Babacar Mbaye.
Joojo waay.
Nga ne waaw waaw.
Abdoulaye baayam.
Mohamed.
Amina mu yaayam. Hashim Abdul Manaf Xusey Kilaab Murata Kaabine.
Babacar Mbaye moo ki njëkk a gëm Rasulilaay.
Ali ne borom dun xaaf.
O ma noddaloon Bilal.
Ousmane yaxal.
Wante Youssou.
Xare na Badar daan xare
xat ke ya mama yonen, waaw waaw, cay loolu loo koy wax bàkku ko.
Xayrul anbiyaa, xayrul anbiyaa nabi. Quraysin yaa leen moome, Bani Haasim yaay seen géer, mu doon Abdalaaye.
Lisam bàkku naa yonen.
Nabi.
Waaw waaw, cay.
Ababacar Mbaye
mooy ki njëkk a gëm Rasulilaay. A ci 88 628 72 62, 88 628 72 62. Actuellement 11 heures 6 minutes mooy soog a door jamono ji fii si Top FM Dakar. A ci continuer def sa appel, man ko nga mën a jot si suñu ay sukkaru koor, man ko muy peñandoku bu am solo yaa ma gën a xam rek la gars yi. Merci beaucoup Ousseynou Sarr, maa nga lay kontaane. Aca 97.8, salaamaaleykum.
Tino.
Oui.
Ziar baay.
Delloo siyaar waay sëriñ.
Naka moom?
Sant gu baax.
Ay cool.
Maa ngi am jàmm di sant Yàlla sëriñ, sant.
Du benn boy fii la.
Allo sëriñ.
Maa lay bëggee bu baax.
Walaay fii la ëppee tamit.
Naka lundi maa bi?
Waa lendemain bi maa ngi nii toog di leen bégal de.
Yaa ngi koy assuré.
Waaye déggal loolu, wala lépp yéen la. Maa la wax lii.
Ak auditeur auditrice, maa leen di bëggee.
Ñoo ngi sant gu baax, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg.
Dégg nga lool dina ma neex, sëñ Abdou.
Mais naka sa week-end?
Sama weekend alhamdulilah.
Neex na.
Waaw, neex na de, wante léegi mu gën a neex de, ndax koor gi léegi mu jeex.
Man de commencé naa woor wàcc bu yàgg. Depuis démb laa commencé.
Sëriñ, loolu lu ko jara yow kon kañ nga commencé woor, sëriñ?
Non, samedi laa commencé, bàyyi.
Ah sëriñ eh, sëriñ, sëriñ eh, sëriñ.
Je te le jure, samedi laa commencé.
Mais sëriñ, boo commencé samedi, mais yow kon mënoo goo woor yi léegi.
Woor wàcc kay commencé naa ko.
Ah, commencé nga daal.
Waaw.
D'accord.
Xoolal ñaata jour ñuy woor samedi.
Man na Man na jeudi laa woor, jeudi.
dimanche ngeen commencé. Non.
Man na jeudi laa commencé woor.
Yi baas caaxaan yi. Baas caaxaan yi. Ci koor lañ nekk.
Xam nga man dama doon gàttanu gàttanu.
Ah.
Dama doon gàttanu, sëriñ, dama doon gàttanu.
Da nga doon gàttanu.
Dama doon gàttanu way.
Mbala nga doon gunge de.
Non un.
Yow da ngaa gunge weer ba jeudi, nit ñi woor samedi ak dimanche, yow nga dem samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, ba jeudi ngay doog a commencé. Yow lan nga?
Non, loolu LG moo ko def, LG.
Bon, yow défaillant boobu.
El Hadj Jaxate moo def loolu.
Man El Hadj Diagne mu ngi ci réew mi.
Ah, ñibbisi na, ñibbisi na, ñibbisi na.
Dafa génnoon.
Daa génnoon Sénégal tuuti, mais ñibbisi na.
Ah.
Ñibbisi na de.
Daa xamal ñaar de. Du ma ko weddil dara, fépp fu mu dem fu ne.
Lu ko fa yóbbu?
Am na lu ko fa yóbbu de.
Xam nga nag fu mu demoon?
Xam nga demoon na fi Mauritanie.
Bii passé na Gabon la teere jël Gabon.
Gabon ca waaw, moom Gabonais la, xanaa yëgoo woon noonu.
Yëg naa ko bu baax sax.
Waaye Gabonais la de.
Na ma ko yëgee kay ëpp na.
Mais bi paas dafa dem Mauritanie, ndekete gelam moo ko invité woon foofu.
Mbaadu.
Yow bi mu demee Mauritanie fi la la fekk.
Waaw, fii la ma fekk kay, bien sûr.
Yow ma dem Gambie rek mu comme mu ne day dem Mauritanie.
Ah, dëgg la de. Voilà, el kaay kaay kaay, LG mooy ni kaay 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 kaay.
Gelam moo ko invité woon.
Wuy sëñ Abdou, sëñ Abdou neen nga bàyyi taxawaalu bi nga nekkee. Sëriñ sant ne borom ñetti la sëñ.
Gabonais la moo tax mu demoon Gabon.
Yow kaay. Ah, xamoo ko. Waa léegi toogal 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 toogal, wuyu ko rek.
Am na lu ma ko xamal de.
Eh, ma ne déet déet, fii nga war a toog, fee war a fa toog. Mais télé la fii.
Sa waay am na lu ma ko xamal de.
Naa la bàyyi ak moom, mu ngi nii, naa la bàyyi ak moom.
Et bu nga moom de la mu fay def du dëgg du yoon.
LG.
Ngor Faye.
Waaye sa waay.
Sëñ bi ci loo nekk?
Sa waay, est-ce que yaa ngi woor avant tout?
Ngeen ne?
Est-ce que yaa ngi woor?
Man dama tukki woon, maa ngi doog a ñibbi Sénégal démb.
Ah, woo woor bi nga nekkee fii de.
Dégg non, nekkuma fi woon.
Non, dama ne.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi woor?
Man est-ce que maa ngi woor?
Oui ou non?
Waaw, maa ngi woor moom.
Parce que boo ma nee yaa ngi woor du ma ko mën a gëm.
Ndax lan?
Nekk nañu fi ay at wooroo, waaw.
Léegi yow foo nekk nii sax yow ba pare?
Man maa ngi Sànnaar.
Waaw, maa ngi fay jaar. Bu tinoo paree rek maa ngi fay jaar léegi léegi.
C'est que yéen ñaa xam lu mu nekk seen ay guerre la quoi.
Xam naa li ma nar a wax du ma arrangé moom.
Boy.
Oui, Serigne.
Sa waay am na lu ma ko xamal.
Serigne, waa ji daw na de, waa ji daw na de.
Moom muy defee ah.
Waa ji daw na de.
Mais yàlla na ñëpp am jàmm baay.
Amiin waay.
Ay ca doxalal.
Kontaan ci yow.
Ci kanam.
Mais Serigne boobu xanaa bëggoo ko ma may la ko bu koor gi jeexee.
Kan la?
Booy bii nii, booy bii bëggoo ko ma may la ko. Yow waxal allo yow. Ah, dama si direct, boo demee si direct bi di nga ko gis.
Man xale laa, 17 ans laa am.
Xale dina sant laa. Yow waxaguñu rek nga naan xale laa, kañ nga nekk xale yow tamit?
Te Serigne loolu sax xamu na xale bi jege na la de, yow yaa ngi caare, moom mu ngi yëmbal.
Làmmiñ bi du làmmiñu xale de. Làmmiñ du làmmiñu xale. Xale laa, 17 ans laa am.
Sëriñ, man xale laa.
You know.
Oui.
Ci kanam maa ngi dem direct ba.
Amul, demal direct bi, yaay ku koy gis.
Mu naan xale laa. Xale kay du xam lu ñuy wax.
Moo ma jaaxal de.
Ay kay may rek ay xale laa.
Mu ne xale laa, waaw.
17 ans laa am.
Xanaa loolu mooy bëgg naa nga may ma. Acca sëñ Abdou nee na fees.
Ñëpp am jàmm.
Kontaan si yow. Jërëjëf sëñ Abdou Faye, maa ngi lay kontaanee jamono ji mu ngi sant ne di wettali ko Top FM Dakar. Salaamaaleykum. Nee na fees ni mes ni menteng dikkaatal si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Sëñ Abdou, merci beaucoup, maa ngi lay kontaanee, mu ngi centenaire jamono ji di wettali ko bu baax a baax Top FM Dakar 97.8, moom fidèle auditeur, moom sëñ Abdou Faye. Salaamaaleykum. Allo allo. Salaamaaleykum, ku baax. Ku baax ne nga pàccax si serveur bi. Salaamaaleykum. Acca demal dikkaat, boo dikkaatee déggante bi gën a mën a neex balaa may jeexal crédit dem si 88 628 72 62. Fii fi da ngaa bëgg a nuyu ak auditeurs yi.
Gis nga man dama laa namm.
Maa ngi nii toog sa jëkkër gu mat jëkkër.
Namm say auditeur ak say auditrice.
Waaye tey moom foog ma may la sëriñ daal, xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa mais doom.
Naam papa.
Waa doom tamit fu la jant bi tiim.
Man de Saint-Louis laa demoon.
Ay waay Samba, kon boog sa ndar ba la kon.
Ba Ndar ba.
Doom yow ke li woo tax kenn mënoon la jot.
Waaw, gis nga loolu la de.
Ah doom, man may woote ba bëgg dee pour xam sama doom ci lan la waree ni dégguma ko.
Damaa gis sa appel, ma ne ah, sama papa de woo naa ba sonn.
Doom alamaan.
Ah, man sax.
Alamaan 2 millions.
2 millions.
Waaw, alamaan kay.
Ayyo.
Ah waaw, alamaan doom, papa su woowee doom da kaa war a jot.
Waaw, dafa war a jot de.
Waaw, alamaan fu mu nekk nii kay alamaan.
Dañuy alamaan sa doom.
Ah garaawul doom, nangu la lu Yàlla dogal foog nga nangu ko de. Bamba sa d'accord na si.
Kooku moom waxuma ak moom.
Waxoo ay waxam.
Waxuma ay wax.
D'accord, mbaa ñibbi si nga ak jàmm?
Waa, ñibbisi naa jàmm.
Ah kon alhamdulilah, Yàlla na yàgg waay.
Allahumma amiin waay.
Dina ma neex maa fii.
Xoola, xam nga la laa damaa juum.
Aha.
28 628 81 81.
Boobu doxatul léegi, léegi numéro bu bees laa yor.
Ah, Yàlla yokk waay.
Amin waay maa fii.
Nuyu naa sama yaay jooju toog.
Boo xale bu xattaaral.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii doom.
Yow sama yaay namu naa la.
Billaay fii la ëppee yow.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Sa yaay daa jékki-jékki rek feebar. Man daal man xam nga man tin man est-ce que tamit du Tino moo ma jaay ba ma feebar feebar yi métti yi.
Koor gi ba tey dégg na ñun lay doogee dégg.
Ah yow ma nekk daal di feebar, Tino bu xëy naan gars yi dem leen ca direct ba, waaw xool leen nu mu toogee. Man daal di nekkete yoo man cat moom mooy topp nii cat la.
Naa la may ndox mu géej, ndox mu dex.
Ah eh, defal loolu.
Loolu laay def sax.
Namm naa la de.
Maa la raw.
Yaa ngi si jaam?
Maa ngi ci jàmm.
Ba yaa ngi ci koor ji wala koor ji nekk ci yow?
Yii, maa ngi ci koor gi.
Yaa ma gënal Tino de.
Kay sama papa day woor de, woor ala gaal.
Eh, woorul de tey, woorul de.
Doom deet, wooru ala gaala mooy ban xeetu wax tamit? Ah doom.
Ah.
Man a wooru ala gaala mooy ban xeetu wax tamit?
Ah, damaa juum de.
Ah doom, xam ngir man damaa ñeme koor.
Waaw, yow de yaa Ibrahima Xalilullah.
Gis nga man bokkuma ak sa yaay ji xam te du woor. Sa yaay ji xam te bu wooree mooy loolu noonu, yaa ma gën a noo.
Yàlla baax.
Yàlla bëri na sutura.
Doom, nam naa la de, nam naa la trop.
Ah.
Maa la raw.
Nam naa la de, ba yaa ngi am taw feex rek.
C'est këf gi laa doon lijjanti fii, këf gi xam nga man damaa mën a lijjanti.
Ba sa xol baa ngi feex rek.
Këf gi, këf gi.
Yii, sama xol muy feex ëpp na.
Moo tax damaa pare télé ba rek jubal directement, man ne yii am na ñu ma nàmm man.
Dégg nga loolu.
Xarit, loolu dafa leer.
Te yow yaay number one. Yaay number one de.
Ah kon man na mooma kon.
Tout.
Namu naa la kay.
Dina ma neex maa fii. D'accord.
Nuyu naa ñu jaay xale yu jigéen ñi.
Sëñ Abdou borom ñetti rese yi.
Yii, dégg naa léegi daa watu.
Waaw, léegi moom dindi na res ndax léegi Bamba daal, Bamba tax sëriñ dindi rese yi.
Bamba moom tamit lan lañ koy def?
Ndax sama doom ji daa sonal sëriñ, dina si ñett yi, dina si ñett yi ba sëriñ dindi ko.
Ah, na bàyyi sama nijaay nag.
Dégg nga loolu.
Mais nuyu naa ñëpp.
D'accord.
Ziyaar naa ñëpp. Lim juum.
Lim juum.
May ma Abdou Guité.
Jeex na tàkk.
Mbaga la.
Gitte ak Kumba Gawlo àjjana. Wax nga dëgg ndax doom koor gi buñ ko wooree Yàlla daf ñoo war a fay àjjana. Waaw, àjjana daa neex.
Parce que am na jigéen ñi moom.
Xam Ah.
Ñenn ñi moo dem ci ñoom.
Dégg nga loolu.
Maa fi jaaroon ma bàyyi ñu leen dugg man.
D'accord, léegi léegi boo génnee àjjana topp la.
Ok, nuyu naa sama yaay.
Dina ma neex.
Ok, maa fi jaaroon.
Merci beaucoup sama doom Dias Sofal, maa fii maa nga lay kontaanee acca 97.8. Salaamaaleykum. Allo allo. Nee na fes ni mes ni menteg dëkkaatal si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Yow Fifi nga ne koo namm?
Sama doom moo laa njëkk a nàmm, number one, maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Sa ban doom?
Sama doom bu jógee si ligne bi léegi nii.
Sa ban doom? Sa doom nu mu tudd?
Sama doom xanaa. Yow ko saytaane nga yow.
Ah kon sa doom amul tur.
Déedéet, nene tuuti laa koy wooye. Damay bañ gaa yi pirate tur bi na tur bee neex. Nene Tino rek nga mel nii tamit.
Fifi, est-ce que doo wari tamit?
Ah mukk mukk.
Nga ne sa doom nu mu tudd yow?
Nene tuuti.
Salaamaaleykum.
Xam nga li gën a bon ci nit mooy nit tudd la, nga am jikko yaakaar ne fi mu toll ñëpp dañoo mel ni yow.
Dégg nga loolu.
Ndax man tontu ci micro moom bëgguma ko.
Kan moo def loolu tamit?
Ah, Ki nga xamante ne musul woor, xamul luy woor. Bëgg a dugg fii di ma tuumal naan man du ma woor ak xamal lan ak lan ak lan.
Man ne loolu ma jaaxal man.
Xam nga nit nag boo tàmmee di def yenn yi. Boo ci bëggee am morom. Da ngay uti ay morom, mais bul ñëw di tuumaal.
Maa la wax lii.
Voilà, am na nag am na loo xam ne taluma ko man kër gi mun maa nekk kilifa ba pare naan damay def yenn yi ci dëkk.
Waxal le, waxal le.
Waaw kañ. Fi mu toll nii defe naa ne ñu man ak yow na bëgg tuumaal.
Waa kay. Ah, moom te ñun loolu duñ ko nangu.
Sinon kañ nga koy gis kii sëñ Abdou Faye, kañ nga koy gis?
Sëñ Abdou yaa gën a, est-ce que nekkul depuis am na benn anniversaire bu amul fii de, anniversaire kan la woon su ma juumul? Non, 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 jamono ba ñuy soog a ñëw fii, ba ñuy tijji rajo bi laa gëj a gis su ma juumul.
Merci, mi ngoogu nag wax ji nag foofu na franco laaye.
Su ma juumul di booba tey la.
Léegi nag fi mu toll nii bu bëgg a ñëw naan daf ñu bëgg a sonal naan maa ngi centenaire kërëb kërëb.
Waxale kon ay sant fu mu ne.
Centenaire li mu fa nekkee xam nañ ko, moto bi fi mu toll nii li muy dugal ci biir du ko wax.
Moto bi lan lay dugal si biir?
Ah déet, man xam nga wax naa ko ne maa ngi fay ñëw.
Te moto bi fu mu nekk nii.
Man dinaa photo, naa la yónnee WhatsApp.
Non, te moto bi fu mu nekk nii, moo fu mu nekk nii Serigne Abdou daa perte moto bi, ndax moto bi fu mu nekk nii dañ ko sàcc c'est élage.
Dañ koo sàcc.
Waaw, machine moom fu mu nekk nii dañ ko sàcc jamono ji nag si lañ nekk pour xool fu mu ne.
Ah bon? Loolu yëgoo ko woon.
Yàggugul, amagul peut-être un mois.
Fuñ ko sàccee? Wala mën naa demoon doxaane gaare ko ci buntu kër.
Non, ah, l'essentiel daal koñam la.
Koñam.
Waaw, koñam, waaw.
Waaye bi ma dinoo fii ni lépp mun nañ ko fa ay jaarooy laa kërëb kërëb ñu fekk ne musul nekk jaarooy.
Fan la musa ne?
Ah yow tamit, est-ce que moto bi fa sàccee ñu ko Kër Massar? Ah yow tamit loo xam ne kenn ko wax.
Mbaadu kon wax ji def ko si code.
Yee, mbaa ma def ci code rek moo gën, ci weeru koor ñu nekk.
Ah kon baax na, kon alhamdulilah.
Bu koor gi jeexee nag ñu décoré ko.
Amul benn problème.
Waaw d'accord, di nuyu ñëpp, ah di sant ñëpp, soxna si nga nekkal maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fifi de Tey dama kaa bëgg a maye yow.
Da ko Yii ci weeru koor nañ nekk.
Dama ko bëgg a maye tey de.
Billaay billaay, te man 17 ans rek laa am, te man 17 ans kese laa am.
Lan nga am?
17 ans kese laa am.
Déedéet, yow da nga bëgg ñu maye la.
Déedéet, man mineur laa ba léegi, 17 ans laa am.
LG, est-ce que gis nga Fifi, est-ce que gis nga Fifi jug taxaw daagu, gis nga ko wala gisoo ko?
Ma jug, mu jug taxaw daagu.
Waaw, gis nga ko wala gisoo ko?
Li ma ci metti mooy fii bi dañ koo tent.
Non.
Bu loolu ma tax.
Ah ok.
Xaar xaar, nekku mu jug.
Léegi boo coupé.
Déedéet, nekku mu jug.
Ah Fifi, LG nen nga jug.
Non, man dama déedéet, mukk mukk mukk.
Waaye jugal yow tamit.
Mukk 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 mukk.
Jugal, maa ngi lay xool nii yow.
Waaw.
Yow mi man maa ngi lay.
Waaw, teraanga àdduna bët man gisuma la de.
Bu ma xool ci caméra bi, nekkuma ci caméra bi.
Man fu mu nekk teinte rouge laa def.
Xoolal sama kanam bi, kanamu 17 ans la, xool ko bu baax.
Yaa ngi may xool ci caméra bi, nekkuma ci caméra bi, maa ngi sa beneen côté bi, jugal.
Ah déedéet.
Sinon.
Oui.
Xaaral ma dugg ñëw xool ko.
De voilà, defal loolu booboo gën a gaaw, defal loolu, defal loolu. Merci beaucoup El Hadj Diakhaté, ñu ngi lay béggee. 88 628 72 62. El Hadj, kaay xool xale bi ma soog a démarraat woy bi. El Hadj, kaay xool xale bi balaa ma koy wax loolu. Waaw, am de Fifi rek daagu. El Hadj, Fifi kese daagu jar na lu ne. Dama ne Fifi kese daagu jar na lu ne. Aca 97.8, salaamaaleykum.
Waaw Fall, lan moo tax nga bëgg may sama yaay?
Dégguma.
Lan moo tax nga bëgg may sama yaay?
Sa yaay ji kat doom moom kat dafa doon sonn lu ba teer. Baal ma may ko. Ah.
Vraiment vraiment Néné Tuuti, vraiment.
Dégguma.
Bëgg nga maye.
Kon sa yaay kon du célibataire doom.
Déedéet, musul doon célibataire.
Billaahi.
Ah kon sa yaay lan la?
Marié.
Ah marié.
Waaw.
Waaye nag doom da nga war a wax sa yaay ji mu jug daagu de.
Man maa jógul daagu. Jóguma daagu, damay jóg di daagu.
Jóg de, toogal rek.
Yow Néné Tuuti, na sa xel daal, damaa jógut.
Moom yàgg-yàgg dina jug. Asu.
Jóg de.
Yàgg-yàgg dina jug. Ah asu wil LG.
Ko jàpp jàpp seytaan, ko bàyyi bàyyi.
Eh sama Du ma nangu lool, sama doom du seytaane.
Asu sama doom la. Asu sama doom la, asu sama doom la.
Allo.
Asu sama doom la.
Yaa may dégg yow?
Asu sama doom la, gën na liis na baax na.
Xaar xaar xaar, allo.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien, xam nga nekkoon nga mi fi sama jabar. Ah ma fase la.
Man maa la fase.
Yow ba tey boo ma fasee ak ñàkk fase, maa ak yow suñu sëy dagganatul. Léegi man kii dama koy jël, mu neex la dama koy jël, mu neex la mu naqaree dama koy jël. À partir de tey maay sa papa.
Xam nga yow.
Waaw, dégg nga.
Xam nga yow.
Waaw.
Ñaari saale nga jëloon.
Ñaari.
Ñaari saale.
Waaw, muy Awa Fall ak yow.
Ak benn njaayeen.
Mariama Ndiaye ba bu ma tuddal turam dafa jëlekat la.
Yow ñoom ñëpp ñoo la fa fekk.
Man déggoo li ma la léegi ñoom ñëpp bëggatuma leen, li ma kañ leer na.
Waa nag xam nga sama yaay.
Waaw.
Mu lay neex.
Waaw.
Du ma la ko may.
Voilà.
Mu lay naqadi.
Ah.
Ndeysaan.
Du ma la ko may.
Waa léegi li ko guddal ak lu ko gàttal, ma laaj la benn affaire.
Ah.
Kuy sa papa?
El Tino.
Kon Tino mooy kii jabaru Tino la.
Waaw.
Kon man nañ bëgg kàmbal. Waa léegi ba ci kanam, ba ci kanam. Man yaakaar naa li ma ci métti mooy fii boo fi
Waa doom nga ne doom dégguma la de.
Ma ne ko mu xam loolu ba pare bëgg bokkoo. Nangu loolu de.
Mbaar yow doo joobee noonu.
Yii du ma joobee.
Ah kon baax na, kon baax na, amul benn problème.
Nene tuuti jërëjëf, amal joie de vivre rek yow.
Mais doom yow sa yaay ja xamul sa tur.
Yaay daal. Yaay.
Naam.
Boo waxee Ayda.
Waaw.
Day jàll.
Jeex na.
Nga wax Aïcha. Day jàll. Tur boo wax rek day jàll.
Jeex na tàkk. Tino seytaane la.
Mais doom yow doom benn tur nga am de. Doom tur yi yëpp xaw ma ko si yow de. Bilaay walaay doom tur yi nga wax bëri na de. Doom man benn tur kese laa xam si yow te benn boobu moo nekk. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui.
Baax na nga def.
Doom si loo nekk?
Ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa yaa ngi cool?
Maa ngi cool nii.
Naka sa suba, mbaa mu ngi baax?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Tabaarkalla.
Alhamdulilah doom, yàlla na yàgg waay. Naka tey?
Xam nga ne li may dégg ci yow bëriwul.
Ma ne naka sa côté mu ngi neex?
Waaw, maa ngi sant bu baax tabaarkalla.
Doom fu mu nekk yaa may dégg bu baax.
Voilà, mu ngoog mooy doog a ñëw.
Baax na.
Dikk na, dikk na, dikk
Doom baax na nii.
Waaw, dikk na, dikk na.
Doom xam nga nag sa papa daa mën a lijjanti.
Waaw, loolu moo am na moom.
Waaw, sa papa daa mën a lijjanti, sa papa lépp émission mooy lépp moo koy lijjantil boppam.
Tey nag papa da nga doy waar de.
Waaw, dama bëri pax.
Da nga bëri pax, jinax nga de.
Ginax day bëri pax.
Jinax nga de yow.
Donc gars yi nee nañ benn métier wóorul, nit ki day am lu mu 12 métier.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, man mën naa si bii boor, mën naa si bee boor.
Waaw, loolu am na.
Youssou Ndour teg si yoo lele.
Jeex na, mais yaay cool.
Maa ngi sant alhamdulilah.
Dégg naa la lu bëri.
Walaay fii la ëppee tamit.
Di la safoo, di la ndamoo.
Dégg nga loolu.
Xam nga yow yaay borom usine poobar.
Waaw, borom 90 ne ni usine poobar.
90 ne ni usine poobar.
Xale bu soccoo courant galamu kaasib seulement pétrole.
Moo tax nga jur ku mel ni Asufal.
Ah dégg nga lii.
Nga xam ni wax rek lay def.
Sama doom ji.
Man ni ko mu wàcc moom moo gën.
Man ne sama doom ji tur yu mu am si diggante bi yëpp man moo ma jaaxal fu mu nekk nii.
Ne ko dama wàcc.
Mu wàcc la de ndax magam nga.
Ma wàcc. May wax kooku noonu toog sa wet noonu may wax mu naa day rafetal bébé day rafetal tur bi naa ko ay nene.
Fifi el Waaw d'accord ba mën na ne ah, Fifi.
Sama doom.
Mu naa ay nene tuuti.
Moo ma jaaxal.
Nene tuuti. Ay bàyyi leen nene tuuti nag yéen tamit nag.
Yow moom may ñu.
Bàyyi leen nene tuuti.
Yow asu ngay wax nene tuuti, est-ce que gis nga asu?
Sama nene tuuti la, am naa ci droit.
Gisu ko gisu Gisu ko, gisu ko.
Yow sa yaay tey bu la neexee mu ne bu ko neexoon te mu wooyee la nene tuuti.
Li comment dirais li Tino wax kii léegi ne ko est-ce que gis nga fi jóg na daagu, mais yow est-ce que asu romb na la daagu?
Eh astu bu jógee tamit di daagu tamit sàcc ko ndeyam la jël.
Waaw
Waa ndeyam la jël.
Li Tino wax leen ma accordé ko.
Muy lan confirmé.
Bu ndeyam amee Bu ndeyam amee salaam maaleykum maaleykum salaam ak na ngeen def. C'est normal astu am ko.
Damp nañ la nii.
Damp nañ ma damp as ma damp astu.
Tino.
Oui doom.
Mayal ma ko son Youssou Ndour boobu kii son Wally Seck boobu.
Bàjjan.
Waaw bàjjan.
Waaw bàjjan kay war na si xaj kay normalement.
Bàjjan moom neex.
Bàjjan kay war na si xaj kay fu mu nekk nii.
Mais Tino bëgg naa la.
Walaay fii la ëppee.
Dégg fi moomu.
D'accord.
Delloo bégee.
Ak ñi fi jaar suba si ñëpp. Bàyyiwuma kenn.
Dina ma neex.
Affaire yi moom nay neex rek.
Ah déggal yi.
Bay dàq peex.
Ndax loo xamul kañ lay jeex daa su nekk nay neex.
Nay saf.
Muy sulumle ak coppintan.
Déggoo li ma la wax.
Muy.
Soos bi warul naqari.
Walaay dëgg la.
Ndax ñi war a jàpp ñoo bëri.
Waaw bi moo tax dañuy capp teen chaque jour.
Papa soosal comme saf.
Ah.
Wa may tamit.
Ah kon jeex na.
Ginnaaw maay sa doom.
Te doom man damaa bëgg soos.
Dama juddoo si kaane.
Yaroo si laaj màggee si poobar.
Soccoo courant.
Galam bi ko asib seulement pétrole.
Maay doomu Tino.
Soosu tufe daa neex bëgg leen soos.
Papa. Soos bi denc ko ba ñu waree.
Moo gën ci yow de. Moo gën ci yow.
Mais doom soosu tufe laa wax soosu tufe.
Bi dafa doy waar moo tax.
Mais doom man soosu tufe laa wax soosu tufe.
Est-ce que man maa wax dara? Yow Tino mi wax déggoo ko.
Yow lu tax nga ne moo gën ci yëpp?
Moom ma jaaxal de.
Non damaa xam Tino.
Damaa xam Tino.
Fifi, dama ne soosu tufe dafa neex.
Moom bu dee tufe bu mu daan wax avant koor.
Ah déet, bii moom tufe laa wax, tufe bu ne si jën. Tufe laa wax rek, tufe moom tufe la.
Bu dee tufe bu ma xam.
Ah, yow ñaar tufe nga xam.
Yow sa tufe yow.
Man ah, Fifi mën nga naan ndox, woril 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 woril.
Nañ denc tufe bi bu wari.
Fifi woril, baal sama tufe, woril.
DJ.
Ii.
DJ, ngir Yàlla nañ denc tufe bi bu.
Bilaay man kay pare naa nii su tufe gi kay. Pare naa si.
Ngir Yàlla nuyul ma 100% yi.
D'accord.
100% Tino. Ndax vraiment ñoom itam mënuma dem sans ñoom.
Dégg nga loolu.
May bëggee 100% bi ñëpp. Di ko teg ci loxo yi Abdou Prési.
Prési maa ngi ko doon gis ci direct bi rek, mënul yëngu.
Ak sama bébé d'amour. Boy, sama ajana, sama firdawsi, sama chocolat.
Waaye yow doy na waay.
Dégg nga loolu.
Ay kookoy mama jànq yaa.
Eh, ñu ngi ci koor.
Jànke mama.
Jànq mama.
Cum ale baabi ko mana.
Man moom laa nopp.
Dégg nga li.
Ba ma gis ku ma xañ. Eh tamit papa bu dox sama diggante mama jànq, Yàlla na doo fekkee koor rek.
Mbaaru Yàlla na gaañu.
Waaw, Yàlla boo fekkee koor rek nga naan ma.
D'accord.
Nuyu 100% bi def.
Dina ma neex.
Ndeysaan, su ma nee 100% bi rek ñëpp la.
Wallaay dëgg la.
Ba suñ jàll si ñi nga xam ne bokk gu ñoom Ousseynou.
Ousseynou Sarr.
Waaw yéen. Ñoom clando yi.
Ñoom Abdoulaye.
Ablaye.
Ñoom Thiaw.
Kenn daal papa.
Dina ma neex.
Di bëggee ña ak sama bàjjan jooju noonu nga xam ne.
Sa bàjjen ke mu ngi déglu de.
Sama bàjjan est muy déglu?
Mu ngi déglu de, normalement mu ngi déglu de. Doom woo ko, bu ko defee ñu may ko si bàjjan gi.
Voilà, maa ngi koy woo léegi, xam naa muy déglu.
Acca neex na kon. Dina ma neex. Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup sama doom ji, maa ngi lay béggee fiston Bamba. Jamono ji mu ngi wettulu ko gu baax a baax Top FM Dakar 97.8, 88 628 72 62. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Du Zik FM.
Acca fu mu nekk ne yaa ngi Top FM Dakar si loo ne?
Ah.
Yaa ngi Top FM Dakar.
Maa ngi.
Yaa ngi si rajo bi, rajo bi ñuy wax Top FM Dakar 97.8.
Waaw, maa ngi ci biir, mais sant dafa sonewul.
Acca foo bëgg a woote?
Zik FM ci rajo bi.
Acca Zik FM, xam nga acca boo dégloo fréquence bi di nga déglu numéro bi incha allah.
Ah.
Ma ne boo dégloo Zik FM.
Waaw.
Fréquence Zik FM xam nga ko.
Waaw, 80.7.
Acca léegi kon defal lool, boo defee lool léegi léegi di nga jot waa Zik FM Dakar. Merci beaucoup, jërëjëf, ñu ngi lay béggee. Jamono ji dafa yaakaaral mu ngi Zik FM. Acca yaa ngi si Top FM Dakar, wante nag yaayay ndax fu mu nekk nii Tino moo fi ne. Acca 97.8, salaamaaleykum. Allo allo, ku baax, salaamaaleykum. Oui, si loo ne? Allo oui, si loo nekk?
Ça va bien, merci.
Naka suba si?
Ça va très bien, alhamdoulilah.
Voix bu neex bi kan moo ko wax tamit?
Kooku la?
C'est DJ Tino ko wax li. Acca nee na fees ni mes ni menteng Top FM Dakar daal di des 88 628 72 62. Acca ñu àjjana ma daal si biggee sama doom ji Astou Fall. Déggal yéen ñuy woote sama numéro téléphone, appelé du ma ko jël si sama numéro, appelé si 88 la 628 72 62, 88 628 72 62. Lii sama doom ji laa si biggee Astou Fall. Sama numéro téléphone ku si jaar man ak yow du ñu déggante de, déedéet. Cey waaw waaw. Fi baa xam ngeen àjjana daa neex.
Loo ci xam?
Àjjana daa neex.
Arjana ban?
Yàlla moo ne boo demee àjjana da ngay wax pom pom daal di ñëw, nga ne orange orange dikk. Àjjana tarkala macha allah, neexee na lu ne.
Tino, da nga gis ko dem
Ah, Yàllaa ko wax si téereem de, Yàllaa ko wax si téereem. Yàlla moo ne àjjana loo fa soxla lu ne balaa bu nekkee sa xel day ñëw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fatou Ndiaye lay doon.
Ça va, ci loo ne?
Fatou Fatou, si loo ne?
Maa ngi nii.
Mbaa yaa ngi am jàmm ak salaam?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah Fatou Fatou, loolu dina ma neex.
Yaa ngi cool, mu ngi neex.
Ah tamit yow xam nga Fatou Fatou, quand c'est neex c'est Tino.
Waaw, quand c'est cuq tamit c'est toi.
Waa gis, quand c'est cuqaaral c'est moi.
Wante Fan Ndiaye yi nañ bàyyi ba koor gi jeex, koor gi jeex lañ jeexagul.
Eh man am ngeen problème de, man wóoru ma tey de.
Ah bon?
Waaw, te loo ci xamul, xam nga lan lay ñëw togg si nii?
Ah.
Suppu.
Suppu lan?
Suppu kii.
Ban la?
Laajteel ma fii suppu nan la.
Suppu dëxin wala suppu kii?
Laa war a togg. Non, laajteel ma.
Man daal akama bëgg suppu yeelu xar.
Man na bëgg naa suppu jaan.
Yeelu xar.
Yeelu xar mu ànd ak boppu nag.
Bu am lan?
Am ay laxas.
Non, am na yeneen yi ñu ciy sànni, ay ingrédients yoo xamante ne am na ci biir de.
Fan Ndiaye, la nga bëgg wax ñemee goo ko de, la nga bëgg a xam naa ko de.
Fan Ndiaye waxal, man dama woor de. Fan Ndiaye nga baal ma, man dama woor de, man daal wax naa li ma bëgg daal man.
Bu bëree bëree bëri, yéen a ngi sukkal jamono daal.
Jërëjëf waay Fat Ndiaye.
Maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp. Rawatina waa 100%.
D'accord Kara Ndiaye.
Cat ba cat daal.
Cat ba cat dina ma neex.
Waa di invité ñëpp nag, nañ ñëw ci supp bi.
Ma ñëw si supp gi.
Waaw, nañ ñëw ci supp kii laay togg dégg.
Suppu kan?
Suppu kan?
Supp kora.
Fan Ndiaye maa ngi ñëw. Fan Ndiaye maa ngi ñëw. Zo fexeel nag ba supp gi bu ma topp Zo Kara Ndiaye. Yaay cool. Sant alhamdu. Parce que nekkul gars yi dañu loolu buux tamit moo tax. Waa jamono ji boo jaaraatee jaar, boo jaaraatee yesi Kara. Maa ngi sant alhamdulilah. Jërëjëf, merci beaucoup. Amul benn problème. Jërëjëf waay Kara, maa nga lay kontaanee. Acca 88 628 72 62. Merci beaucoup Fat Ndiaye Fatou Fatou, maa nga lay kontaanee. Les Fatou Fatou ñoom dañuy gën mën a ko ris baax. Acca àjjana daal si bigge sama doom ji man ko Astou Fall, su ma neexee tuddee ko mon cœur à moi, maa nga lay biggee. Acca doomu Ndar la, merci beaucoup. Fi nga man la laa xam si àjjana.
Waaw.
Parce que àjjana dafa neex.
Waaw, ban àjjana?
Yàlla moo ne àjjana boo loolu nekk sa xel lu ne, balaa muy daanu mu ñëw.
Ah, ñëpp bëgg nañu dem àjjana.
Àjjana daa neex, mais àjjana fii nga koy liggéeyee de.
Waaw.
Boo ko liggéeyul fii doo ko am.
Ba lu ma jaaxal mooy koo ne yàlla nga dem àjjana, amin amin amin. Boo ne nit ki dee baa ngi ne ma ah déet Ah déet, ah déedéet, boo ne ko dee baa ngi ne pour nga dem àjjana, ne la ah déet.
Yàlla nga dem safara. Ah déet, balaa nga dem àjjana moom foog nga dee.
Waa, dañoo bëgg ñu dee.
Ah dee moom dina. Zo bëgg naa xam jamono ji foo féetee Zozo. Ah ci 88 628 72 62, jamono ji maa ngi si 11h35 bonne minute fii sur Top FM Dakar. Ah ci Guida Seck ak Coumba Gawlo Seck la Diva si àjjana. Waaw waaw. Gisal maa ne kenn Abdoulaye Yirax, merci beaucoup, maa ngi lay béggee. Chauffeur taximan yi béggee naa xaalis de la taximan yi, Modou taximan, merci beaucoup. Sëñ Abdou mu ngi centenaire, nijaay xale yu jigéen ak ñaari jarbaat yu góor, mais man ak sëriñ ak Fallou. Sëriñ ñaari jarbaat yu góor la am ndeke, muy man ak sëriñ Fallou, wante ñu des ñëpp ay xale yu jigéen lañ. Waaw waaw. Wala dëgg la. Sama doom ji mbaa yaa ngi kontaan jamono ji. Ah ca Fan Ndiaye nee na tey suppu kooraay moom la togg de. Yéen ñu woorul mën ngeen dem si suppu gi. Man tey damaa woor. Waaw waaw. Ñu dem. Gisal ay, gisal ay. Gën daaj tak gen gen. Waaw waaw. Déggal woowi. Ma ne ko woy wee riis nañ ko bàyyi xel, ma ne ko tarkala macha allah. Dégg ko. Aca 12 heures ma ne festi mesti mente Top FM Dakar daal di des. Wante woy ni la def sa appel. Ma ne ko heure bu ma xoolee serveur bi technicien bi comme te ñëwagul pour ma xool li ni mel. Ma ne ko balaa koor gi di jeex, ma ne ko foog ngeen jot seen poñe ndogu si kàttanu Yàlla. Aca de la part de Top FM Dakar, yaa ma gënoonoo cay. Waaw waaw.
Baadoola ajjana gis fi dégg nga àjjana ñun la ko Yàlla tabaxal. Aca kon nañ def lu tout waaye daal di yeewoo àjjana fii daw si, surtout maa nag àjjana yu gën a kawe.
Amiin, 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 amiin.
Àjjana daa neex.
Waaye tamit dañ nañ ko liggéey.
Aca 97.8, salaamaaleykum. Nee na fees di mes di mente dikkaatal si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Yow ngi fi bi nga ne.
Maa nañ ko liggéey nag.
Yow yaa ngi liggéey.
Maa ngi koy liggéey ak doole.
D'accord. Aca 97.8, salaamaaleykum. Allo, allo. Ku baax si loo ne? Mbaa yaa ngi am jàmm? Sama sët bi Xadi. Xadi, da ngaa takk écouteur wala? Fifi, waxal ma ñee ñu wàññi seen këf gi tuuti. Fifi, li ngay wax yow yokkal sa voix ñu déggante. Maa ngi sant, alhamdulilah. Ma ne naka sa côté, mu ngi neex? Naka tey? Dégg nga Fan Ndiaye li muy togg tey? Fan Ndiaye tey parewul pour woor. Man ndax damay dem Fan Ndiaye daa sori. Man ay suppu kooraay du ma lekk suppu loolu, suppu loolu. Man xanaa suppu kii jën. Non, man suppu googu du ma ko utiliser. Baax na si man. Ah, yow sët, lu tax nga ne baax na si man? Mais man tooyu ma de, man damaa wow kongu fu mu nekk nii. Mami Diouf, ñooy doole ma waxal ñu noppi. Ñooy si biir doole ma waxal ñu noppi. Allo, oui. Ah, daa baax. Ah, yow Xadi, lan nga si xam yow? Te yow mosoo lekk sa suppu kooraay? Ah, mosoo ko lekk, mais mos nga ko gis. Yow kon lan moo tax nga xam suppu kooraay? Ah, damay laajte rek. Fan Ndiaye moom moo ne tey suppu googu moom la togg de. Supp boobu moom yéene naa si kii, nu mu tudd si da Xalil. Xalil ak Xaali. Waaw, Xalil ak Xaali yi moom yéene naa la si supp gi. Bu invité leen, amul benn problème. Ñu laal si supp gi. Kon boog tey si supp ga la kon. Waaw, maa ngi sant, alhamdulilah. Dégguma li nga wax de. 100% bi. D'accord. Asufal. Non, sama doom ñi daa demoon Ndar. Non, dem na woon Ndar kay, dem na woon Ndar, ndax man dama ko doon xool si ligne bi, du ma ko gis fenn. Mu ngi lay soog a tontu. Non, sama doom ji daa demoon Ndar nag. Sama doom ji ku ko envoyé message tontuwul, nga woo ko jotoo ko, dem na Ndar. Xam nga moom doomu Ndar Ndar la, maay bàyyam kay, wax joo lu muy tekki. Ah, waa léegi maay bàyyam, wax ji lu muy tekki. Jërëjëf, nee na ko maay bàyyam, maay bàyyam kay, wax nga dëgg, maay bàyyam. Yow kii fi nga ne.
Ma ne yaay bàyyi ñëpp.
Waaw, man nag damaa bëri ay doom de.
Dangaa bëri ay doom nag.
Ndax xam nga man nag damaa neex a bàyyoo tarkalla.
Dinoo liggéey nga.
Dama liggéey. Bilaa damaa ñeme liggéey. Bilaa yow.
Ruus nga sax.
Bilaay dama bëgg liggéey. Gis nga, nit dafa war a bëgg liggéey.
Non, dangaa bëgg, dangaa mën sa liggéey nag.
Non, nit dafa war a bëgg liggéey.
Tey dangaa mën liggéey.
Balaa ñuy xam kii nii jàmmaada dëgg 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 dëgg, mu bëgg liggéey, mën a liggéey.
Man liggéey la noonu sax.
Ah, xanaa liggéey rek. Ma ne ko mën a liggéey rek. Lu waa ji waxoon, damaa mën a jur. Man dama mën a liggéey man.
Waa Louga dañoo mën a fecc.
Yow man damaa mën a liggéey fii. Man liggéey sama yëf la.
Gis naa loolu.
Waaye dama kaa laaj lu tax nga mën a jur, mënuma liggéey de.
Xale yi Louga dañoo mën a fecc.
Waaye man dama mën a liggéey.
Amady.
A ci lii sama doom ji Bamba laa siy bégel, nee na ma jox ko Wally Seck ya bàjjan. Wante daat siy bégee tamit sama bépp doomu, daat si bégel gu baax a baax ay bàjjanam. Merci beaucoup. Waaw waaw.
Sista Aïssa, maa ngi lay béggee. Ah, ci 88 628 72 62, 88 628 72 62. Bàjjan door na. Bilaa des fois nag fi nga dox gis ay xale yoo xamante ne ni tarkal da nga leen di xool xam te ñii seen bàjjen yi ay bàjjen yu bëgg karité dal ñam, ndax bàjjen daa war a bëgg karité. Bàjjen bu bëggee karité rek mucc na si àdduna bilaay, ndax xam aussi fu mu war a karité. Yëngalal bàjjan mu ngi ni donc bama mbaa woo nga sa bàjjan. Ah, ci 88 628 72 62, jamono ji 11h43 mooy soog a door fii ci Top FM Dakar. Nañ ko bàyyi xel. Gis nga cay bàjjan, maa ne ko yëngalal. A ci yokkuleen seen yëf yi da ngeen woo seen bàjjan yi, ndax doom bu nekk fu mu nekk war na woo bàjjanam ne bàjjan tarkal la nga ma dampe ak karité ba nga ma dampee, man ko bàjjan tey dinaa la teral, ndax bàjjan xam na fu mu war a damp doomam ci fifi. Bëgg naa bàjjan ko xam karité, bëgg karité, xam fu mu war a damp si doom.
Xam leen daal, xam naa ko daal. Tino. Tino, sama bàjjen xam na dàmp.
Waaw, man moom sa bàjjan xam naa ne damp na la.
Sama bàjjen ak a mën a dàmp.
Yow moom, man moom xam naa ne sa bàjjen Yow bu la neexee sax jarul ngay wax, man maay toog waxal la sa bàjjen nu mu la dampee ak ban heure la lay damp.
Sama bàjjen maa ngi koy sant di ko gërëm. Tino. Tino, tàggal ma sama bàjjen.
Ak fu mu la damp.
Tino, tàggal ma sama bàjjen.
Fu mu la waaye nag waree laay bañ, damay bañ a waree nag.
Non, da ngay tàgg sama bàjjen nag tamit nag.
Waaw, boo xam nga su may tagg Sa bàjjen kay nee naa la sant nag, gërëm naa ko te dinaa ko décorer tarkal la.
War ngaa sant sama bàjjen. Awa Gujaabi la tudd.
Ah waaw.
Awa Gujaabi.
Moo yaay sant Gujaabi, kii Gujaabi kese la mën a sant, ndax foo gis ko sant Gujaabi tarkal day xam lu baax, di def lu baax, xam teraanga àdduna.
Laay.
Xam nga teraanga àdduna nii nii lii rek ñu tegal la ko nii, da nga xam ne lii teraanga àdduna la.
Tino, xam nga yow yaay tax man du ma jógee si feebar. Ndax da ngay xëy di tudd sama salaamaaleykum, sama teraanga, sama teraanga, sama teraanga.
déet, déet, déet.
Rek ay soj ay sew ay soj lay am.
xaaral, xaaral, Gisoo fi ma tudd benn salaamaaleykum.
Eh, yaa ngi koy tudd.
Ban salaamaaleykum?
Yow yaa nga fiy tudd.
Ban salaamaaleykum laa tudd tey?
La ngay tim La ngay xëy dinaa yaa ngi sant sama bàjjen.
Mais dama ne sant naa sa bàjjen, mu xëy sa bàjjen tegale lii.
Waaw, lan?
Tarkalla.
Lan?
Ah, sama wax la, def naa si ko. Wax ji moom du mu si yegg. Man ko bàjjen mu ngi ni. Waaw, yóbbul bàjjen. Ah, ci 88 628 72 62, 88 628 72 62. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oui, ku baax.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant ku baax, Kara Ndiaye.
Yaa naa lu bëree bëri.
Kara, yaa génn léegi si rajo bi dikkaat.
Waaw, mais waaw, damaa bëggoon dama yegg si nii rek, moo tax ma ne xaaral.
Walaay dëgg la, Kara, naka tey?
Ay, tey nii sant Yàlla, mais yaa ngi am jàmm rek bu bëree.
Maa ngi sant ku baax, Kara, alhamdulilah.
Waaw, ñu fi jot a jaar ñëpp, dégg nga.
D'accord.
Waaw, auditrice ah. Waaw, nii laa seet na rajo bi yëpp.
Dina ma neex, Kara.
Waaw, na waal teg bi biir, dégg nga.
Ah, bàjjan bir.
Waaw, na biir, dégg
Kon yow Kara, su ma lay déggee bàjjan yi kontaan nga si ñoom.
Nga. Waaw, surtout bàjjen yi nekk ci koñ bi fii nii.
Ah, kon sa bàjjan yooyu, Kara, jar nañ bëgg de.
Waaw, dafa la neex ba kenn laal yow.
Ah, ci kon baax na, kon ñu daal di wëyal bàjjan kon.
Ay, rafet na yow.
Jërëjëf Kara Ndiaye, maa ngi lay béggee. Merci beaucoup Kara, maa ngi lay kontaane. Fi Kara mu fi génn léegi si studio bi, moo woote waat léegi. Salaamaaleykum.
Waaw.
Oui.
Ziar nañ de.
Delloo siyaar gu baax.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ablaye Diouf la de.
Ablaye Diouf, chauffeur kalando bu mag bi.
Maa la wax lu mel noonu.
Cum ale baat bi kuma maa ngi sant Kara kii Ablaye.
Waaw, ni nga ko def noonu la de, fi nga ko jàpp baax na nag.
Kon bàjjan bi fii baax na kon.
Non, baax na, baax na. Bàjjan bi fi nga ko jàpp baax na.
Xam nga nag damay bañ nag bàjjan gi téye samay neex-neex, téye samay neex-neex ba ngeen woori, loolu laay bañ de. Wala bëgg ngeen ma téye samay neex-neex?
Ah, en tout cas neex na daal, xam naa de.
Ah, samay neex-neex su ma ko téye si bàjjan gi da ngeen woori de.
Nga ne ma.
Maa la wax lii.
Ah déet, loolu xaaral ñu laaj Bamba ba xam.
Ah, laajal Bamba ba xam.
Non, il faut ñu laaj Bamba loolu ba xam.
Amul benn problème.
Waaw, il faut ñu laaj Bamba loolu ba xam.
Dina ma neex, Ablaye.
Waaw, maa ngi dégg ngeen di wax yéen foofu suppu kooraay foofu.
Fifi Fan Ndiare nee na tey suppu kooraay moom lay togg.
Xanaa loolu dina war a neex de.
Supp gi kay tarkaala jar na lu ne.
Waaw, dina xam noonu kon jar na lu ne moom. Loolu dina lu war a neex lay nekk.
Su fekkee daal laay wooroo bu la neexee mën nga dem si supp gi.
Ah, moom kay xanaa ñu bàyyi ko ba koor bi passé rek.
Wala nga xaar ci tufe bi, tufe bi.
Tufe ga.
Waaw, ah.
Tufe Tino.
C'est que yow nag fii c'est Ah, kon yow da ngaa bëgg si sama tufe gi.
Ca tufe ba la nag. Ah, bëgg naa tufe de.
Ah, yow rek boo bëggee si tufe gi moom di nga si am.
Waaw, loolu la ca tufe ga la.
Waaw, gis nga tufe balaa muy neex da nga koy cap ba pare teen tufe daa neex.
Ah.
Boole ko ak mburu lan?
Mburu bu tàng jër. Tufe bu tàng, mburu bu tàng moo koy lekk.
Noonu la de.
Xam nga mburu bu tufe gu tàng faga daga mënul lekk tufe.
Non, du ko mën, du ko mën.
Lu tax faga daga mënul lekk tufe? Balaa ngay dagg faga gi day metti ndax day dëgër.
Waaw, ñodde bi day metti.
Ñodd gi day metti, mais su fekkee mburu bu tàng da ngay xëcc mu topp la.
Da ngay xëcc rek mu topp la.
Nga jël sa mburu bu tàng capp sa sos dagg sa ndawal.
Wallaay. Mburu bu xoyom xoyomee sax.
Waaw.
Te mburu mu tàng ma la nekk.
Billaay, balaa ngay xam mburu mu tàng du mu baaxee si ndawal. Nga dagg sa mburu, dagg sa ndawal, capp sa soos.
Ban ndawal la noonu?
Ndawal gu nekk su tufe gi.
Xam-xam nga wax noonu.
Bilaa xam-xam laa wax di.
Mais ñoo ngi ziare ñëpp rek.
D'accord.
Ñoo ngi ziare ñoom Ousseynou Sarr.
Ousseynou Sarr.
Ñoom Bamba sa doom ji.
D'accord.
Waaw, ñoo ngi leen di ziare ñoom ñëpp nag.
Dina ma neex.
Képp kuy déglu Tino rek ñoo ngi koy ziare.
D'accord.
Ok, merci.
Jërëjëf waay, maa ngi lay béggee Abdoulaye. Merci beaucoup Abdoulaye, chauffeur clando bu mag bi jamono ji mu ngi Yaraax di bàyyi xel Top FM Dakar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si loo ne?
Soxna si kii sëñ bi wareef.
Ndax wareeguñu? Allo? Déet, wareeguñu de, wari moom defaguñu ko wala da ngaa yaakaar tufi gi moo tax wari nga? Wareeguñu de, déedéet. Korite gi ñëwagul de, korite bi ñëwagul. Korite bi ñëwagul. DG, korite bi jot na wala jotagul?
Jotagul de.
Ah, gars yi rek ñooy laajte tufi gi fa la toll, tufi gi.
DG, est-ce que wax na la moom si tufe bi la bëgg wala bëggul si tufe bi?
Non, DG du lekk tufe.
Teg na buntu bi.
Fifi, dama ne.
DG teg na buntu bi de.
DG du xamul tufe, du lekk tufe. DG moom yéen a bëgg nu mu tudd seen kii yooyu noonu ay ñoom futti.
Oh, waaw.
Futti, futti, waaw, ay futti tamit leneen la, futti. Futti war naa ko mën a dékkatu gi futti futti.
Est-ce que doo bàyyi ba si kanam?
Oh, futti, ay xel yàlla na dee. Non, am na yenn turu togg yoo xamante ne nii da nga koy wax rek.
Man xalaatuma dara instant yii.
Futti.
Te xel.
Non, futti suba foog ma xëyee ko. Mais Fifi, gis nga tufi bu tàng, mbur mu tàng moo ko lekk barke nent bi. Salaamaaleykum. Nee na fees ni mes ni menteg dëkkaatal si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Xam nga lu tax ma ne la mburu bu tàng, Fifi mooy lekk tufe gu tàng, ndax faga daga kon elacet faga daga lan tànk nga koy dagg tufe gi day sedd. Te tufe boo tufe gi warul sedd.
Ok.
Da ngay jënd mburu mu tàng jër. Nga dagg sa mburu bu tàng. Nga jël sa mburu dagg sa ndawal, ndawal gu nekk ci tufe gi, nga jël sa mburu ak sa ndawal ak sa soosu tufe, nga capp sa tufe. Loolu xam nga léegi xam-xam laay wax ni.
Man comprendre waaye garaawul. Man sama xel duy xalaat.
Xam-xam laay wax. Yéen ñuy woote si sama numéro si serveur bi la si 86 628 72 62. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Tino.
Fan Ndiaye.
Gis nga kooku doon laajte ndax wari nañ.
Abdoulaye wala ku jigéen ki?
Ku jigéen ki duggoon sànq noonu.
Waaw, loo wax si moom?
Gis nga kii di yow. Kii di Fifi. Kii di Abdoulaye moom. Wari ngeen bu yàgg.
Waaw, mais lan moo tax ñu tufe la?
Eh, man waxuma de.
Tufe.
War a xëyee ndékkee ko.
Mais tufe tufe.
Bu saf suukar. Bu doy nepp. Xëy leen rek ndékkee ko nag.
Mais Fan Ndiaye, mën naa la laaj benn question.
Waaw.
Des fois ay ñoom korité wala Tabaski bu amee, en général lu si ëpp kër yi tufe la ñuy togg.
Waaw, tufe la ñuy togg kay.
Waaw, mu ngi noonu nag. Léegi dama ne waaw, moo tax ma ne la tufe gu tàng, mburu bu tàng.
Bi nag yàlla boo ci sànni say pomme de terre, pomme de terre bi comme Abdoulaye lu mu la wax nee na affaire bi xam-xam la.
Xam-xam la.
Science la, affaire bi science la boo ko science bu baax.
Bilaay, yàlla nga def sa ay pomme de terre, ay pomme de terre yu baax.
Yow Fatou Ndiaye, est-ce que doo bokk suñuy wari rek?
Non, man wóoru ma nee naa leen maa ngi togg sama suppu kooraay.
Ku ci bëgg daal na nga ñëw.
Abdoulaye nee na mu ngi ñëw, Abdoulaye nee na mu ngi ñëw.
Mais man maa ngi ñëw.
Aywa kay.
Mais man maa ngi ñëw.
Bu amee ñeneen ñu bëgg tamit nañ ñëw rek.
Yow góor ñi ñëw wala jigéen ñi ñëw?
Ii, xam nga suppu kooraay nag tamit nag boo ko déggee nag tamit, ah yow it, yow it, yow it, yow it.
Damay laajte ban nga si gën a taamu, góor ñi wala jigéen ñi? Ah, góor ñu ñëw.
Na góor yi nañ sakkan, nañ jigéen ñi ñëw, mais góor yi nañ ëpp daal.
Amul benn problème, Fat Ndiaye. Oui.
Oui ba.
Oui.
Dafa cee bëgg a sànni nag ay toq carotte rek.
Oh coo loolu na leen def.
Mu doon panaché nag, jaxase mélange. Suppu kooraay, suppu carotte lay doon.
Ah, cum. Cum.
Dëgg neexul.
Cum cum, nga laal si ñaari pomme de terre yu baax. Laa Yàlla na xel de. Wante bàjjan mu ngi nii. Ah, ci 88 la 628 72 62. Nañ dem si woy wi. Eh, gisal. Muy yoole leel ko. Yoole leel ko. Wala yaay doon ay science. Nga ne kuy laal sama bàjjan ay science la. Mooy yaay doon ay science.
Non, man sama bàjjen kenn du ko laal.
Nga ne, nga ne, nga ne.
Sama bàjjen.
Wante sa bàjjan mu ngi science.
Ah, sama bàjjen rek.
Mu ngi science. Mu ngi science wala science, waaw wala déet?
Ay science la.
Mooy yaay science. Salaamaaleykum.
Dem leen naani ndox.
Ah, eh, man defuma dara de.
Kuy naan ndox?
Korite ngeen.
Kan mooy naan ndox foofu, Fifi?
Fa Ndiaye moom a bett man moom wala. Naka jéeg ma xam ne du woor.
Fan Ndiaye du woor, du woor kat.
Du woor kat.
Du woor kat.
Lamiñam bu réew bi nga xam ne du woor.
Du woor kat. Fat Ndiaye mun na, moom mun na def kutti suq saaf seeñ.
Ba pare bëgg a yàq seen koor gi.
Waaw, du ma ko nangu. Loolu du ma Loolu du ma ko nangu.
Di nga nangu loolu. Instant sama gémmiñ gaa ngi fees dell ak i puuri instant bi. Ba léegi. Ah, dimbali leen si waay ngir Yàlla.
Non, loolu doom du ma ko nangu, man moom du ma wari.
So man coow bi na.
Mais doom, gis nga nag futti. Doom, futti bi laay leneen la futti. Futti.
Waaw.
Doom, futti daa neex. Bilaay yow futti. Yee Thierno, foog mu ñëw wax ma la futti lan moo si ne. Yow woo woon ma DG. Ah, ci 88 628 72 62.
Tino.
Oui.
Tino, am na benn xale bu jigéen. Moom kooku il faut ma woon la ka.
Wan ma ko. Envoyé ma ni photom léegi léegi.
Sarata la tudd.
Sarata.
Ñu koy wooye La Joie.
La Joie, xanaa moom daa bëri ay joie.
Oh, La Joie la tudd. Fii la dëkk Grand Yoff.
Mais na photo bi ñoom ma dégg ko.
Mais doom, kooku bàjjenam da kaa dàmp. Non, La Joie, La Joie da bàjjenam da kaa dàmp. La Bàjjenam Sarata bu la bàyyee ginnaaw rek, Tino.
Waaye na photo bi.
C'est autre chose.
Moo tax man boo bëggee ma wax si Sarata, na photo bi ñëw ma décortiquer sa Sarata.
Ah.
Ma nettali ko gars yi.
Ah, dinaa la envoyé photo Sarata.
Na ma dal léegi léegi.
Suba incha Allah.
Déet, suba sori na, tey tey. Ndax bàjjen jeexagul. Bàjjen moom bu jeexee suba, suba duñ wax su lool.
Non, non, yow il faut comme ni ngay décortiquer futti. Dama bëgg nga xool Sarata, nga jël sa temps.
Ma xool Sarata, ma xool Sarata décortiquer ko si futti.
Voilà.
Ah, d'accord. Yee, kon décortiquer boobu tarkalla.
Ah.
Futti daa neex.
Ah, Sarata beneen nit la waay.
Futti.
Ah, La Joie beneen nit la waay.
Futti laa lay wax, futti. Futti ak Sarata.
Waaw. Eh, La Joie beneen nit la waay.
Ay waay, ay la sa futti. Acca 88, lii la Yàlla dogal. Gisal. 88 628 72 62. Man ko Alaaji Malick jàng bëri na sama kulaayu taala ak lii la Yàlla dogal. Déggalooy. Waaw waaw. Acca 97.8, salaamaaleykum, sama tànk daa yaram de.
Sinon sa koor gi jaaxal na ma.
Ah wilaay, woor gu métti rek sëriñ, woor gu métti.
Tey Bu la ko bindalee it am nga chance de.
D'accord.
Xam nga loolu.
Mais sëriñ, xam nga ñun animateur yoon la ñuy kaf di fo di ree.
Amul ba ci lan.
Di bégloo nit ñi. Di dàq stress rof bànneex.
Ay supp ak ay cere ak ay ceeb ak yu ma xamul.
Waaw, non, supp moom Fan Ndiaye mooy togg tey supp.
Moom moo na moom bu yàgg moom.
Fan Ndiaye moom war yow sëriñ, dafa mel ni yow ak kii xamante woole la Fan Ndiaye.
Non, non, xamu ko.
Naa la envoyé dem te pourtant chaque jour ngeen kalante si émission yi.
Ah bon?
Ah oui, yow Fan Ndiaye da laa sonal.
Ah bon?
Fan Ndiaye sonal na la.
Ak koor gi mooy sonal.
Ah waaw, Fan Ndiaye ji bawul kenn, ñëpp la sonal.
Waaye naa xamal ñaar de. Li des ci koor gi de, bu yeboo mu bañ a tëgg ak kii moom.
Waaw, moom mun na naan ndox.
Yàgg fi mu dëkk sax ñoom waa koñ ba boori nañu.
Dégg nga loolu.
Parce que tamit waa ñi nekk ci rajo bi wari ñu. DG.
DG moom wari na, yàgg na.
DG wari na bu yàgg.
Yàgg na, DG wari na.
Njaay mi nekk ci serveur am bi lu ko neex muy wax.
Mbaadu.
Yéen ñëpp wori ngeen.
Mbaadu kër gi fu mu nekk ñëpp mën nañ korité suba.
Kër Immeuble bi ñi nekk ci suuf sax.
Mën nañ wari benn yoon.
Ñi nekk ci suuf immeuble bi. Ñëpp wari nañ. Kara Ndiaye bi fi dugg sànq sax wari na moom.
Ah, Kara moom itam wari na.
Waaw, mais sama chéri bi moom anamu?
Kan, Fifi?
Fifi ta.
Fifi moo ngi ni toog.
Ah, Fifi daa yënguwul dara moom tamit.
Damay bañ yàq sama koor.
Ci lan?
Ay waxu Tino, Tino mi ngi fi wax ay waxu supp.
Man ngaa wax say wax te sa koor du yàqu de. Waxi Tino waxuma ko de. Waxi Tino rek moo waxi Poutine la, Poutine.
Futi.
Xam nga Poutine mi nekk fële.
Guerre ba.
Borom guerre bi.
Waaw.
Boo bu la réer rek jàppal Tino moom.
Sëriñ déet waay, sëriñ, man kilifa laa.
Ah, Poutine it kilifa la di.
Ah non, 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 moom kilifam dafa critique te man sama kilifa critiqueul.
Yow xam naa la, xam nga ma, sa kilifa dafa critique, Tino. Dama la yóbbu Popenguine de.
Waaw, Popenguine moom war nañ dem bu koor gi jeexee.
Kon baax na.
Ak Fifi, Fifi day dem.
Eh, man damay dem de.
Mais foofu spécial VSD la de yow. Fifi.
Waaw, Fifi day dem foofu, 3 jours la kay.
Damay dem de.
VSD. Di nga ko mën a tenir est-ce que?
Amul problème.
Waaye ak maag Tino rek tout est possible.
Waaw, lépp mën na ne.
Damay dem de.
Am jàmm.
Bilaay yow dina ma neex, sëñ Abdou.
Waaw, mais nekk leen ci jàmm booy.
Jërëjëf waay sëriñ.
Ok.
Merci beaucoup sëñ Abdou, maa ngi lay béggee. Jamono ji maa ngi si 11h58 bonne minute si Top FM Dakar. Dégg nga kuy laal sa bàjjan. Fifi, dégg nga kuy laal sa bàjjan. Fifi, dégg nga kuy laal sa bàjjan.
Kenn du ko laal.
Fifi, waale nee na kuy laal sa bàjjan. Lii la Yàlla dogal. Fifi, waale nee na kuy laal sa bàjjan. Fifi, waale nee na kuy laal sa bàjjan. Fifi, doo tontu waale.
Non, man sama bàjjen kenn du ko laal. Tino, sama bàjjen dafa ma tàpp. Eh Tino, yow est-ce que xam nga sama bàjjen?
Kuy laal sama bàjjan.
Non Tino, permettre ma ko kenn.
Fifi, waale nee na kuy laal sa bàjjan. Ay science la.
Ay science la kay.
Mooy ay science.
Waaye yow sa bàjjen yow.
Sama bàjjan dee na yàgg na.
Fu mu la
Fu ma dàmp? Ah, bu koor gi jeexee ma wax la ko. Sama bàjjan dàmp na lenn si sama jëmm ji. Tëjal. Tëjal, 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 tëjal. Sama bàjjan dàmp na lenn si sama jëmm ji. Tëjal, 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 tëjal. Yaa bu doon tëjal la yow, tëjal.
Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Tëjal, tëjal, waa kay.
Dina jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.
Di jaajëfal sama bàjjen.
Damp na lenn si sama jëmm ji.
Di jaajëfal sa bàjjen.
Waaw.
Mais maa ngi jaajëfal sama bàjjen man.
Ndax dafa damp lenn si sama jëmm ji.
Yaa Tino, jaajëf.
Ah, ci dig daje suba incha Allah si kàttanu Yàlla, ici même à partir de 10 heures jusqu'à 12 heures. Ah, ci merci beaucoup à tous képp ku fi jaaroo def 88 628 72 62. Maa ngi lay kontaanee di am si yow mbégte, tawfiq ak bànneex. Suba incha Allah si kàttanu Yàlla su ma dikkaatee, wante ba tey woy nel du continuer sa appel que technicien bi xam naa ne léegi mu ñëw. Bu ko defee bu ñëwee ma daal di xool fu mu nekkee lu ko dalee samedi ba tey lundi, ku ëppalee appel si biir serveur bi man ko jàppal, dinañ la jox gu baax a baax suñu peñe ndogu man ko fii si Top FM Dakar 97 point man ko tout le temps mën nga wéyandi continuer sa appel ak yeneen émission yi nga xamante ne war na ñëw à bientôt si 88 628 72 62. Ba suba ak jàmm incha Allah si kàttanu Yàlla à partir de 10 heures.
Top FM.